Ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee ñu teew ci barab bi ak jàmm, yal na nu Yàlla may nu nibbi ak noonu ak jàmm. Di nuyu waa dëkk bi yëpp, doon fàttaliku ndeysaan suñu góor gi Hamza Dia, moom mu ñu daan jiite fii, muy papay Chérif, mu génn àdduna. Ñun ñëpp ñu ñaanal Yàlla, Yàlla yeesal yërmande ci moom. Waxtu bi bu jotoon fi lay toog ni imaam ñaane léegi, moom moo daan joxe ñaan bi, bu ñu demee bay tëj moom moo daan tëj. Yal nañu Yàlla fayal Chérif. Conférence bi ànd nañ ko ak moom 25 at. Musul am, musul manqué, lu dul ci période Covid bii ñu nekk, waxtu yee ñu passé, loolu moo tax amul woon. Mais boobu ba léegi conférence Gorée dafay am. Dama ko daan wax ne yow yaay sunu ambassadeur Gorée, yow yaa fa toogal l'islam. Ndax suñu xalaatee Gorée rek, ku dégg tur bi rek sa xel am na ci lu muy dem. Kon suñ fi def ay année, dafi def conférence ba mu am tey 25 at. Olof yi dañuy wax ne peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Kon suñuy ñëw fii 25 at, am na ku tax, am na lu tax. Ba ca tegu mooy suñu programme tey, ñu ànd kook suñu mag, suñu sëriñ, suñu kilifa, muy Oustaz Makhtar. Moo war ñu defal tomb boo xam ne daanaka ci lan toll, mooy yàqute jikko yi. Li kenn mënta weddi tey fi ñu nekk di dund ci àdduna bi nu nekk, lu kenn mënta weddi, moo xam kooku noonu la, moo xam soppe la, sikki ma lakkandoo, ku nekkul bu ci gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Kon ci waxtu yooyu bu ñu amee kenn ci sunuy borom xam-xam di ñuy leeralal, di ñu jàngal, ñu daje ak moom, war nañoo ñaan mbooloo mi ñëpp ànd ak tekk, waaye déglu, waaye dégg aussi, waaye fexe aussi. Li may wax chaque jour rek, keroog bi mbon sampoo, sampee ay tànkam ci pénc mi, dafa fekk dëgg daw. Dëgg saa yi dawee rek mbon daa di samp. Loolu moom, loolu la Yàlla bindee àdduna, ila an yarisa allahu al arda wa man alayha. Saa yu dëgg dawee rek mbon samp. Tey dëgg moo daw. Su fekkoon ne waa dëgg samp nañ seen tànk, ni ñu nangoo ñeme coono di affronter musiba yi, lu nekk di leen ci fekk, su waa dëgg ñeme woon noonu, kon mbokk yi, kon fen du samp tey. Waaye ala kulli xaal, ferñeent yi ñu ci am yu tuuti tuuti sax nañ sant Yàlla. Kon du ma guddal, dama ko doon ubbil, waaye di ñaanal Chérif, yal na ko Yàlla fa yiw, ndax toqiwul, sonnul, tàyyiwul, mu ngi jàpp guddeeg bëccëg. Ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, ku ko woo baax na, lépp moo ngi jàpp rek. Suñ gisee sax année ñi ñëw Gore rek am na lu tax. Kon yal na ko Yàlla fa yiw. Di ziyaare mbokk yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di bàyyi cheikh bi ak micro bi, fal yatafaddal mashkuran majura.
Alhamdulillah, salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimul hakim. Allimna rabbana ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wa zidna ilma. Wa ba'da, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi, noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di bég lool ci dajawaat bi ñu dajawaat fii Jàpp naa ne man ba ma fi géjeeg léegi mu ngi jige 20 at. Chérif daan na sonn lool ci may teew ci édition yi, mais yàllay dogal muy fekk may tukki. Defe naa ne ci édition yu jëkk ya ci lañ fi géje. Bu nu ñëwaatee tey fekk mu mel nii, wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla, ndax booba melutoon nii. Ay ñennet ñoo ko yittewoo du ko ci jàppale, moom mu am pas-pasam taxaw ci. Sunu mbokk Oustaz Seydou aussi bokk kook moom ak ñi koy jàppale ci ñi nga xam ne ñoo bokk diwun mbaax. Bee mu yëgse fii tey, wax dëgg Yàlla man bi ma tolloo fële gis mbir mi, am na lu ma yëg ci suma yaram. Di ko gën a soññ rek te xam ne li Oustaz Seydou Saïd wax loolu mooy li am. Innal batila kaana zahuqa. Neen nature am mooy dafa ragal, waaye il faut mu am lu ko song. Loolu ko war a song, bu ko songee rek moom ni ko Yàlla bindee mooy mënuta am ndam. Bal naxzifu bil xaqi ala al batili fa yatmaxuhu fa ida huwa zahir. Alquran nee na maay jël dëgg xeexa ko caaxaan, ñi ko moom bu ñu amee dayo ba ak pas-pas ba ñu écraser ko mu jeex benn yoon. Ak nu àdduna jaxasoo jaxasoo jaxasoo, caaxaan moom mbiram mooy detteerlu rek. Moo tax ci terme boobu la ko Alquran présenté, innal batila kana zahuqan, mooy loo xam ne lii nature la ci moom, toujours foo ko fekk bu yàggee rek noonu lay demee. Donc li am solo mooy nekk ci bañ a bàyyi, xam ne al ayaamu duwalu, xew-xew yi ak jekku gi tëddeewul benn place. Nii lay demee tey, bu ëllëgee mu demee neneen, waaye la am solo mooy mujj ga, al aqiba, te boo kooku borom bi am nañu mu ko dig. Donc Chérif, ñoo ngi leen di encourager, di nuyu mbokk yi fi teew. C'est Adam ba nu koy tàmbali boobu ba léegi dinañ koy gis bu ko jotam maye. Moom itam ci thème bi nuy wax ni mu am ci taxawaay ci à travers Ànd Sàmm Jikko yeeg mbañ gàcceeg kuréel yi nga xam ne ñoo ngi xeex sofaan yëpp. Boo demee fekk ca taxawaayam, ñooñu itam bu ñu teewee ci jotaay bi ñu boole leen ci nuyoo bi. Nuyu imam bi nga xam ni moo nu fi dalal, ñaanal ko Yàlla suñu góor gi nga xam ne moom la toog toogaayam, mu ëpp ko fan bee li góor gi doon taxawee mu taxawee lu ko ëpp. Suñu mbokk yi nga xam ni ñoo jóge Bargny ñoo ngi fi, suñu section yi nga xam ne ñoo nekk Thiès, maa ngi gis Malick Mbuub ak ñi mu ko bokkul ñoo ngi fi, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ñaanal leen Yàlla mu defal ñu tawfeex. Li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane, jàpp naa ne li ci oustaz wax Saïd daanaka doyoon na conférence, mooy daf ni fàng. Donc loo xam ne ni daf ni fàng jarul jeex. Wax ne yàqute jikko am na, loolu jarul guddal waxtaan, ndax dañuy wax ne lu tax asamaan daan sànja rek mer ba ñépp yëg ni mer na, loolu moo ngi fi. Lu tax Yàlla daan mobiliser yonent aussi ngir ci sofaan ñu defaraat ko ba nit ñi dund ci teraanga gi leen Yàlla bindee, te teraanga bi Yàlla bindee nit ñi moo di ak mbaax, moo di alfitra, ak mbaax la Yàlla binde nit.
Mel na mu war a mel, nga xam ni lépp lu du sofaan bu ko jigee mu dàq ko. Alors loolu la Yàlla bëggal nit, moo tax musul bàyyi di yeble yonent yi, di wàcc téere yi. Man nga wax ni jubluwaayu diine bi yépp, boo ko doon tënk, bu la neexee nga ni mooy nit ki gannaaw ba mu nangoo nekk jaamu Yàlla, mu defaru ci jikkoom, mu baax. Bu la neexee nga ne maqsad, jubluwaayu diine bi gën a rëy, gannaaw bu nit ki nangoo ne jaamu borom bi la, mooy ñu jox ko jumtuwaay yoo xam ni daf koy dimbali ngir mu baax, ngir mu am jikko ju rafet, ngir mu nekk doomu aadama ju sell. Moo tax gis ngeen xadis bi nuy jàng toujours, bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, Yàllaa ma yebal ngir teddaanga jikko yi, nga xam ne ku mu mas a yebal ci la la yebal ngir nga liggéey ci teddaanga jikko yooyu, ma mottali ko, fexe ba lépp lu di mbaax ma matale ko, jox ñi bëgg a baax jumtuwaay yi war a tax ñu baax. Moo tax boo ko doon seet ci yi diine bi, li lislaam bi santaane, bu mu ciy daaneele rek daf lay wax ne li mu ci bëgg mooy loolu, fexe ba yóbbu nit ci jikko ju rafet, ci mbaax. Moo tax ñiy dem aljanna mooy ñi baax. Innal abrara la fi naim. Am na ay critères yu bare bari yu mu mënoon a waxe, te al birru, mbaax, yonent bi firi na ko, alquran firi na ko ci laysal birru ja. Mu ne ñi baax, ñi defaru, ñooñu seen barab mooy aljanna. Wa innal fujjaara la fi jahim. Al fujuur mooy li xew tey, nekk ci lu neexul Yàlla ba pare ànd sag wow bët. Loolu moo di al fujuur. Nga xam ne boo koy def, ku deful ndànk sax day foog na yaa ngi ci lu jaadu, ngir ni nga ci àndeek fit. Xam nga mag mu yor cartable am, doxe réew ba réew, am dayo, am sañ-sañ, ñu ne looy waxtaane waa réew moomu? Mu ne leen góor ñeeg góor ñi na ñuy ànd, jigéen ñeeg jigéen ñi nañuy ànd. Mais loolu moo di alfujuur. Te albirru la fay yóbbu nit moo di jikko. Kàccoor la ci yóbbu nit mooy jikko ju yàqu. Te hadis ba, wa inna sidqa yahdi ilal birri, ba mu waxee ne dëggu nga xam ne ci jikko yu mag yi la, mu ne bu ko nit ràngoo da koy yóbbu ci mbaax. Mais beneen ba, wa innal kadiba, wax lu dul dëgg dafay def nit kàccoor. Donc nga gis ne jikko ci boppam mooy liy tabax nit di ko defloo. Bu jikko ju baaxee mu yóbbu ko ci def lu baax, bu jikko ju bonee mu yóbbu ko ci di def lu bon. Moo tax lislaam bi fonk affaire jikko. Ñiy daaneel société wala ñi ko bëgg daaneel, ñi ci gën a bari aussi jikko la ñuy attaqué. Xam nga économie neex na dabaatal, redressement économique 2 at rek, 3 at, 10 at nga teguwaat ci yoon wi. Mais ab génération bu yàqu, boo ko bëggee dabaatal, Ci ay génération ngay liggéey, parce que moom day yàq ba pare yàq li jógewaat ci moom. Génération bi yàqu day am conséquence mu yàqu ci génération bi ñëwaat ci gannaaw. Maas gi bu yàqoo, pour defaraat ko liggéeyu ay jamono yu yàgg-yàgg la. Moo tax borom bi subhanahu wa taala li mu def muy mission yonent yi, muy jubluwaayu diine, mooy nan la ñuy fexe ba jikko am ci sunu pénc yi. Kenn ku ci ne ñu defar jikkoom, parce que penc yi li koy dimbali ci mu aar boppam yu bari la. Loi dana aar penc, am yu muy tere, am yu muy xuppaate, am yu mu maye, am yu mu mayewul. Loi boobu kàttanam dafa am fu mu yem. Bu la xuppee mën nga ut ay pexe am foo ko jaar. Sañ-sañ muy pouvoir boo xam ne bii dafa sañ a dóor, dafa sañ a mettitale. Loolu tam penc yi dinañ ko ci defare, nga xam ni dafa am ku ñu jox sañ-sañ muy wax ni lii bu ko fi kenn def, ku ko fi def lii tegu ci sa kaw. Loolu tam dooleem dafa am fu mu yem. Li nga xam ne mooy aar penc di ko sàmm mooy jikko ju baax joo xam ni bu matale wutam yaatu na, ndax kooku nga xam ni dana wéet alkaati du ko gis, dana def loo xam ni loi mënu ko dab, am na lu koy tere ci biiram loo xam ni digganteem ak boroomam la. Loolu bu wéetee mu fonctionné, bu nekkee ci mbooloo loolu aar ko. Loolu mooy jikko, moo tax dayo boobu la am. Moo tax gis nga Ahmad Shawqi ca bayitam ba, wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Te ay alquran rek la jéema waxaat, daf ne xeet yi aaru, sàmm, am doole, am dayoo, mën a def seen mission. Nee na xeet yooyu mooy xeet yi nga xam ni jikko ju baax moo nga fay dox. Nee na bépp xeet boo xam ni génn nañu fa jikko ju baax, nee na xeet woowu day sànku. Du hasard boo gisee réew yu mag yépp dàkk ndiiraan monde islamique bi ci liggéey boo xam ne bii dañu ko organiser, planifier ko ngir fexe fexe ba lu yàq ko jikko ñu organiser ko, planifier ko, dugal ko fa. Du pour ñu yàqu kese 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 rek, mais pour ñu néew kàttan, néew doole, ba xam ne xëcc ko ëllëg bi ñoom duñu ci bokk. Xeet woo xam ne bii da nga lompoñ ci jikko, da ngay lompoñ ci xam-xam, da ngay lompoñ ci kàttan, moo xam kàttanu économique la wala kàttanu jàmmaar la. Moo tax ñu dàkk ndiiraan, parce que xam nañ ni am na xëcc koo ëllëg boo xam ne bii day am ci àdduna bi. Noo ngi jëm ci àdduna boo xam ne bii day wëlbatiku. Ñi amoon doole duñu continuer am doole.
War na am ñeneen. Gis nga ca Alquran mu ngi ñu doon avertir bu yàgg: wa nuridu an namunna ala alladina stutifu fil ardi wa najalahum a'immatan wa najalahumul warisin. Loolu tàng bu société tolloo foofu dafay xam ne am na mission wu responsabilité ngir wëlbatiwaat xob yi. Wëlbatiwaat boobuy ñëw ci kanam nag, nga xam ne jullit yi ci seenub lim dañu ci war a jouer lu rëy ci mission bi ñu am ci defar doomu aadama. Dañu ci war a jouer lu rëy ci leneen li ñuy gaaral àdduna muy alternative. Dañu am projet social bu mag ci koom-koom, dañu am lu leen may ñu taxaw ci démb, dañu am lu leen di jokkaleeg tàmbaliwaayu doomu aadama ba tey. Loolu jullit rek a ko am. Nga xam ne ca aadama ngay tàmbale ba ci say tànk, lu fi baax ñu ne la yaa ko doon na te xam nga lu tax mu baax, lu fi alku xam nga li tax mu alku. Alors xeet wu am loolu, boo bëggee reprendre initiative da ngay am foo teg sa tànk. Te xam nañ ni àdduna bi ñëw, il faut ñu jël sunu moome. Loolu mooy enjeu bu rëy bi ci affaire xeexu jikko yi, mooy il faut ñu jël sunu moome. Te pour ñu jël ko, il faut ñu nekk nit ñoo xam ne dañuy ànd ak sunu jikko. Moo tax gis nga Alquran buy wax ne lii tax mu alak xeet: ida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayka alqawl fa dammarnaha tadmiran. Nee na xeet wu nu mësa bëgg delloo gannaaw, dañuy fexe bu la neexee nga ne ñi nekk ci seen kanam jiite leen, doon ñu ñàkk solo ñi nga xam ni jikko ju yàqu ak dund gu teguwul ci yoon rek mooy seen mbir. Nee na xeet woo dem nga xam ni xaw ma nan lañu koy waxee, Sàmba sula bali yeeg ñi amul solo ñoo leen jiite, ñu rusul wax mu dañ, ñu rusul ku leen fekk fu ñu leen war a fekk warul fekk, ñu rusul jël lu nu moomam moomul, ñu rusul wor, ñu rusul def jëf ju ñaaw. Nee na ñooñu bu ñu demee ba xeet ñooñu nekk ci seen kanam, nee na bu boobaa borom bi am sànjam. Nee na jot na, xaqa alayha al qawl. Nee na loolu société boo ko gis rek nañu takku bu borom bi laa ñëw, parce que bu ñëwee la muy def mooy société boobu daf koy anéantir, ñu reprendre tàmbaliwaay bu bees. Gis nga dayo jikko ni mu amee solo ci protéger société. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hadis bi nga xam ne Ibnu Maaja solo na ko, te mu wax ci yu bari, wax ni juróom yi bu tasee ci xeet yii dana leen dal. Bokk na ci juróom yi moo di alfahisha, def lu bon. Bu demee bee mu tasaaroo ba ñépp di ko gis, ñépp di ko dégg, ñu xam ñi koy def. Bu jëkkoon lu bon danga koy dégg fu sori, léeg-léeg boo ko déggee ren nga koy dégg, boo ko laa déggati muy 10 at. Léeg-léeg sax ku ci tàbbi da ngay toxu parce que dootoo ko attan. Loolu moo tudd alfahisha, loo xam ne lii ñépp dañu koy yàbbi ngir ñaawam. Nee na loolu bu demee ba tasaaroo ci xeet, nee na xeet wu mu tasaaroo yi leen borom bi di mbugale ci ay mbasak yooyu day bari.
Ak feebar yoo xam ne yu bees la, yu ñu xamul woon, yu ñu mënta faj. Moo tax Alquran di rëbb ñi nga xam ni seen liggéey yépp mooy fexe ba nit ñi seen xol miin alfahisha, mooy ñaawteef, mooy lu salte, lu bon. Dañuy dem ba xol yi dañu koy miin. Boo ko rombee dootoo ko weddi, boo ko weddi sax ñu ne da nga compliqué. Noo ngi nettali benn magul islaam fii ci réew mi ne dafa gis benn waay rek yëkkati benn xale bu jigéen, xëy na jarbaatam la, xëy na nàngamam la, jël tuñam teg ko ci lexu xale bi, mu xëm.
Allahu akbar.
Waxul mu kàllaf de, waxul ko xal ko jigéen ju mu kàllaf, mais xale moom li ko jaaxal nan la góor gu mu kàllafe di am audace ku mu jurul di jigéen muy jël tuñam di ko teg dara ci yaramam mu daanu. Léegi ay mag ak i mag ñoo ciy saafonte, ay mag ak i mag yu digaalewul dara ñoo koy def ñu tasaare ko, parce que dem nañu ba sunu xol ñu meññal ko loo xam ne li asamaan ak suuf daf ci mën na ci xotteeku ngir ni ko borom bi bañee. Alquran ne inna alladina yuhibbuna an tashia alfahisatu fi alladina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Man bi may jàng aaya bi toujours li ma ci jaaxal mooy li borom bi wax ne lahum azabun alim, xam nga doyoon na, mais mu préciser ne fi dunya wal axira.
Te haula ahabbu faqat.
Gis nga Waaw, nee na ñooñu defuñu sax ñaawteef, dañu yor jumtuwaay boo xam ne bii day tax ñaawteef nit ñi seen xol nangu ko.
faala.
Yéen a ngi fàttaliku ca at yëlee ci gannaaw, am na fi genre presse boo xam ne bii li ko taxoon a jóg mooy wane ne rek nit mën na bon te dara du ko ci fekk. Loolu rek nga ko taxoon a jóg. Nit mën na bon ba pare nekk nit ku normal, dara du ko ci fekk. Bu ko defee dañuy wane ay nit ñoo xam ne ñii ak seen identité ñuy revendiquer def lu bon. Man diw ci quartier sangam, doomu diw ak diw, nii laa mel, lu mën a nekk la. Ñooñu ñoom Adama ñeeg ñoom imam Fadil Tall ak ñooñu liggéey nañ ci liggéey bu rëy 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 ci jamono sëñ Saalihu, yàlla na ko yàlla fay. Ñu arrêté loolu. Mooy am na ñoo xam ne loolu mooy seen mission, mu ngi ñëw ci yeneen forme léegi avec réseaux sociaux yeeg yi nga xam ne ay tasukaayu xabaar la yoo xam ne yi nit mooy toog fa mu toog rek def ko. Lépp li ko tax a jóg mooy lu ñu liggéey la ngir lan? Ngir alfahisha, nit ñi seen xol accepté ko. Bu ko defee kenn dootu ko tere. Te al munkar ak alfahisha lii tax ñu bañ a dund mooy xol yi bañ ko nangu, mooy li gën a néew. Mu ne lahum azabun fi dunya wal axira, am na ñu mutit mu metti ci àdduna, mbugalum alaxira xam nanu ko wala am na lu nu ci xam. Waa mbugalu àdduna lan la? Hein? Mbugalu alaxira am na lu ñu ci téere yi jàngal, lu ñu war a seetandoo.
Ba xam li nu dal nun ñépp ci àdduna, ndax bokkul ci mbugal mi borom bi wax. Dañuy wax ne noo ngi ci àdduna boo xam ni li fi nekk ci koom musu ko nekk ci benn àdduna. Alal ni mu baree tey ci àdduna musul baree noonu ci benn jamono. Fi nit yegg ci xam-xam ak xarale musu fa yegg ci benn jamono. Ni nit jekkoo li ko Yàlla tàggatal musu ko jekkoo ci benn jamono. Waaw, lu tax mbir yu doxul? Lu tax mbir yu doxul ba bés bu ne muy gën a tar ci ñépp? Loolu jàpp naa ne bu nu ko gëstoo dañuy gis ne ci xeetu mbugal yi nga xam ne borom bi tudd na ko. Imaan boobu nag, pardon, jikko jooju dafa lëkkaloo ak ngëm, ndax borom bi day wax ne, wala yonent bi mooy wax ne, ki gën a mat ci ngëm mooy ki gën a rafet jikko. Donc ngëm ak jikko dañu ànd. Nga xam ni ngëm li mu war a def ci jullit bi, bu fekkee ne mu ngi koy dund ni mu ko war a dunde, jumtuwaay yi ñu ko jox mu di ko jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo, jumtuwaay yooyu ak ngëm googu dañu koy ànd ak moom. Moo tax ca beneen xadis ba day wax ne ngëm Yàlla ak kersa dañu ànd. Li mu bëgg wax mooy ngëm Yàlla ak jikko, ngëm Yàlla ak kersa dañu ànd, ngëm Yàlla ak dëggu dañu ànd, ngëm Yàlla ak tabe dañu ànd, ngëm Yàlla ak njàmbaar dañu ànd. Boo dindee ngëm Yàlla gi rek, jikko joo amoon jikko ju woyof lay doon. Moo tax booy seet, waxoon naa ko sànq, takaaliif yépp yi lislaam tege yépp bu weesoo li mu doon jaamu Yàlla, da ngay gis ni jumtuwaay la pour defar jikko. Loolu lislaam bi moo ko am. Civilisation yi ci des yépp mën na la wax ne lii lu baax la, lii lu baax la, lii lu baax la, lii lu bon la, lii lu bon la, lii lu bon la, mais amul jumtuwaay bu mu la jox ngir mbaax googu nga jëmbat ko ci sa xol. L'islam bi nag lii mu la wax ne lii lu baax la, lii mu la wax ne lii lu bon la, dafa am jumtuwaay bu mu la jox ngir mu jëmbat loolu ci sa xol. Inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar, man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, ak hadis yu bari yooyu nga xam ni ci bunt boobu la ñëw di wane ne jaamu Yàlla yi seen finalité, seen maqsad, seen raaya mooy mu defar nit koo xam ne kii nit ku baax la. Léegi nag jikko jooju moom la ñu wax ni dafa dellu gannaaw bu metti. Lan mooy li ko waral ba nit ñi ñépp ànd ci? Ndax boo ko dee seet, yi nit ñi doon def di ko nëbb, nga xam ne yenn yi boo koy def mu dagan sax dañu koy nëbb, nit ñi dañu koy def di ko biral, jaaxalatul kenn. Ñu def lu garaaw loo xam ne li nit ñi defuñ ci attention, mooy dañuy wax ni du lu bon tànk ay mukallaf ñoo ngi ci, ñoo ngi koy def te di ci ànd. Ñu ne tànk ay mukallaf ñoo ngi koy def rek te kenn ku ci ne ànd ci, loolu du lu ñu aayal. Loolu affaire bu sew la bu ñu war a bàyyi xel, ndax borom bi bi mu koy tere Moom ci jëmmu boppam la tere. Yamu ci wax ne aw doxalin la woo xam ne wi wu koy merloo la, aw doxalin la woo xam ne wi wu ñaaw la. Jikko yu suufe yi nga xam ne mu kàllaf kenn daawu ko ci fekk, jikko yooyu moom ngay fekk ci ñi nga xam ne ñoo yor kilifteef gi, moo xam kilifteefu àdduna gi la, moo xam léeg-léeg kilifteefu diine gi. Yemun ci di ko biral muy almujaharatu bil maasiya. Borom bi xam na ne nit ñi dinañ ko moy, loolu du problème am dëgg-dëgg, mais problème am mooy am fitu di ko moy, di ko manifester. Loolu la wax ne benn société waru ci d'accord. Ku mu neex nga tëj sa néeg, def li ngay def sa digganteeg sa borom. Waaye li kenn sañul ci société mooy li ñu tuddee almujaharatu bil maasiya, di mooy Yàlla ci espace public fi nit ñi bokk. Loolu képp ku ko def dañ la war a def téye sa loxo ak koo doon, ak koo doon, double sanction bi. Ba ngay nekk di def lu bon ci sa koñ, loolu yaa ngi ak sa diggante ak sa borom. Waaye bés boo demee ba boole ci ku ci bokkul, yaa ngi ci almujahara bil maasiya. Société bi dañu war a téye sa loxo ne du fi amee, parce que société yi li ñu bokk mooy fexe ba tas lu baax. Lu bon ci démb dafa nekkoon feebar. Adama, yéen a ngi wax ci affaire borom ñaari tur yi. Bu jëkkoon ñi ciy wax feebar lañ ko jàppe woon, c'est-à-dire ak wayadi. Ku mu dal dañuy jàpp ne kii dafa wayadi. Mais léegi ñu dem ba mu yàgg ñu ne loolu sax ñu yaroo seen sago yi la. Waaw, mooy ñi nga xam ne dañuy am ay faiblesse, ay vice dugg leen. Mais ñu dem ci benn pente bu xóot, léegi ñu di ko xeex ngir def ko sañ-sañ, droit. Xool leen fa nu jóge. Te yooyu asamaan daf ci àddu xissa bu mënu jox ci démb, daf ñu xamal ne jàngoro tey la. Xissa bu alxuraan wax ci démb, waxul nettaliwul démb, daf nuy xamal ne jàngoro tey la. Bu ko fajewul na mu ko fajewoon démb itam, la mu doon gaañ démb lañ gaañ tey, donc dana am nu mu ko faje nu dëppoog tey. Léegi am na ñu koy xeex pour mu nekk sañ-sañ. Loolu moo lay wone dimension yàqute gi ni mu soree. Yàqute googu nag, yàqute jikko gi dafa am ci ay bunt yu mu nuy jaar, ay yool yoo xam ne ci la nuy jaare. Bunt bi ci jëkk nga xam ne bu nu ko tëjul toujours daf ñuy andil ay yàqute. Bu nu xeexee bi mu andi baneen bunt boobu, mbokk yi, mooy modèle social bi nga xam ne moom la ñu jëlee ci tugal andi ko bëgg ci yar sunu société. Benn waay dafa dem ci benn dëkk, fekk fa benn waay, ñu ne kii dafa feebar fële ca boru melax, ki ma ko nettali fële ca Jolof. Mu ne leen: yéen waa dëkk bi, yéen dëkk yi ci seen wet yi yépp, bu fajaree dañuy julli.
Yéen bu fajaree bu ngeen noddul dinaa ñëw taal dëkk bi. Ñu foog ni kii day caaxaan. Ci fajar ga rek mu ñëw commencé taal, gaa yi jóguñu, mu commencé taal kër yi. Kër gu mu taal rek, gaa yi def ci ndox, mu dem ci beneen kër gi. Ba mu yàgg, benn góor na leen lii du saafara. Kii taal taal bi nanu ko jàpp, yeew ko. Bu ko defee door a fay safara si. Kii taal taal bi mooy doxalinu social bi nu tànn. La mu jur tugal rek lay jur ci ñun. Hein? Yéen a ngi comprendre li mu bëgg wax? La muy jur tugal rek lay jur ci ñun. Loolu moom la Sayyid Qutb di wax ni munkar yi bu baree, da ngay seet lu ñu tudde dàtt bi, al munkarul umm. Nga xam ne ay bànqaasam day bari, boo deful ndànk sax doo xam fu mu jóge. Ay bànqaas yu bari lay andi. Bu teyee mu feeñ ci góor jigéen, bu gannaaw suba mu feeñ ci ñuy jaay ay sàngara di ko yombal, bu ginnaaw suba mu feeñ ci affaire jigéen ñoo xam ne ñi dañu moom seen bopp, lu leen neex def. Bu ginnaaw suba mu feeñ ci mag moo xam ne mi amul kersa. Waaw, lu ko neex wax, bu waxee tey mu daanu, bu subaa mu waxaat lu ko daaneel. Hein? Loolu dafa am lu ko jur. Loolu ko jur mooy modèle social bi nga xam ne moom la ñu tànn. Nga xam ne li muy def li ci gën a garaaw, nit ku ko bëgg a jekku, xam nga fan nga koy jaar, oustaz? Mooy fexe ba alfitra ñag bi ko ñagoon nga dindi ko. Da ngay ruur alfitra. Alfitra boo ko ruuree, loo bëgg a def loo nit mu def ko. Xam nga mag moo xam ne mii am na agrégation ci fànn boo wax, loo wax ci xelum àdduna rek mu régleel la ko. Bu demee ba bëgg a faj aajoom di ko def ci bàyyi ma, kooku am na lu ñu xeex ci moom. Loolu nag moo di alfitra, système bi, doxalin wi, li muy agressé, nga xam ne moo lay tere. Loolu doo ko comprendre mukk lu mooy demoo ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi waa ji ñëwee laaj ko fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yarahu. Waa ji naka noonu la, mu ne waaw, mu ne ko ah bon, man mokkal naa. Yonent bi ne waa ji xam na diineem, dégg na ko, diineem dugg na ci moom, parce que xam ne alxayru fitra moo koy dund, asharru fitra moo koy yëg. Moo tax albirru matma anna ilayhi nafsuk. Mu ne lu baax mooy li nga xam ne bi nga koy def am nga sañ-sañ, bëgg ñëpp gis ko. Mu ne safaan mooy li nga xam ne bi nga koy def yaa ngi dengi dengi. Donc système bi li muy def li ci jëkk moo di al fitra lay attaqué. Fitra ñaar a koy dundal, mooy al iman, mooy ñàkk ko ba du dund safaan. Bu ko defee pureté bi toujours daf fi ne. Léegi nag bu ñu ko ñàggee ba bàyyi ko, nit loo ko bëgg def loo mu def ko. Mooy li ngay gis ci réewu tugal yi, buñ la ko waxee mu jaaxal la. Parce que al fitra la ñu xeex. Système boo xam ne bi dañu ne nit ki du boole, du joteek Yàlla dara. Gis nga ci sumba yi. Adama, ci sumba yi bokk na ci fexe ba affaire athée doon loo xam ne lii moom la ñuy tas ci àdduna. Boo demee Europe sori na fa. Nga xam ne booy wax diine mag nga koy waxal. Mag ngay waxal diine. Mais suñu xale yi ni waxambaane, boo ko waxee diine mu ne la xaw ma ko. Man daaw dama fi taseeg benn koo xam ne dafa ñëw di def recherche, xaw ma ci lan. Mooy seen xale yooyu ñuy yebal ñu ñëw fii di fonto nit ñi. Ana dañu def recherche fekk yeneen a leen tax a jóg. Waaw, bi ñu waxtaanee ba pare bay daaneel, ma dugg ak moom ci affaire diine, mu ne ma mais man Yàlla, mu ne ma, ma ne ko Yàlla ak ngëm. Mu ne ma Yàlla en tant que vocabulaire xam naa ko, c'est-à-dire vocabulaire Dieu ak yooyu.
Xam naa ko, mais notion religieuse, notion wu diine, wax dëgg Yàlla, maa ngi door a toog ak nit sax ñu ciy wax nii. Waaw, mu ne ma maa ngi door a toog ak nit ñuy wax Yàlla nii en tant que notion wu diine. Waaw, parce que loolu ci sumba yi la bokk. Nan la ñuy fexe ba nit ñi affaire diine ñu génne ko ci seen xel, affaire ngëm ñu génne ko ci seen xel. Doomu aadama di yilif ak i bànneexam ak bëgg-bëggam. Loolu mooy bu yol mu jëkk wi nga xam ne ci la mbon di jaar. Parce que nit li koy tax a baax, mu xam ne am na lu mu sañul, mu xam ne am na ku koy digal, am ku koy tere. Mais bu fekkee kenn digalul, kenn terew la, afaraayta man ittaxaza ilahahu hawaahu fa adallahu. Alquran moo ko wax. Mu ne koo xam ne kii da nga foog ne yaa moom sa bopp, lu la neex def, lu dig mbon attan nga ko def. Waaye ku am kilifa di jàng alquran, di xam li ci nekk ci digle, xam li ci nekk ci tere, même bu fekkee ne am nga ay faiblesse, bu yàggee nga taxaw am jom, xam ne Yàlla ba mu la dalee suturaal ba léegi ay la yéwén jot na. Comme imaamul Fudayl, hein, Fudayl ibn Iyad dafa nekkoon ci lu ko neex rek, ba benn bés rek mu dégg waa ji ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah. Mu ne waay ah kay, mu ne jot na sëkk ba ma nekkee ci li ma nekk nii, Yàlla di ma suturaal boobu ba léegi, incha allahu gannaaw tey kenn dootuma gis ci sofaan. Fudayl moomu ci magu lislaam yi nga xam ne ñépp ci moom la ñuy dellu. Donc bunt bi nga xam ne ci la sofaan di jaar mooy modèle bi. Maa ngi jeexalaa jumtu ak jumtuwaay yi nga xam ne moom la am, école, presse, loi yi, yooyu yëpp ci modèle bi la jógee, daf ñu fay jaar. Famille, ni ñu fexe ba famille talatul njaboot. Te famille bu ñu koy wax njaboot a tax, mais léegi kenn talatul njabootam. Ku xëy yaa ngi daw, te li ngay daw kenn xamul lan la. Ku xëy fexe na, tubaab bi fexe na ba yokk suñu soxla, yóbbu nu ci société boo xam ne bi ku xëy da ngay jënd loo soxla ak loo soxlawul. Bu ko defee sa aajo day yokku, sa volume d'activité yokku, dootoo tal sa njaboot. Boo xëyee, bu mu wax ne waxuma ne bu jigéen ñi liggéey de, mais boo xëyee 6 heures du matin gis leen ñuy daw, nga gis seeni wayjur di daw, da nga ne waa doom yi ci yenn loxo lañ ne. Toujours dama ko wax naan ay jirim yoo xam ne seen yaay a ngi dund, seeni baay a ngi dund. D'ailleurs fexe nañu sax ba léegi créer ay jumtuwaay yoo xam ne yi dañuy remplacer waajur yi ci seeni fonction. Koo xamul mbaaxam nga jël sa doom ju am 6 weer jox ko, xamuloo mbaaxam, ab mur rek nga romb ñu peinture ko peinture bu rafet, bind fa, def ay affiche, yónnee ay information, te yu ci bëri nootarul, yu ci bëri am na lu muy dox. Kooku boo ko joxee sa doom nu mu mel yow la. Donc démb li téye jukko yi ci suñu société ba ñu mel nii, te loolu tubaab yi xam nañu ko, ay études la ñu def wax ne Sénégal li tax mënuñ ko yóbbu fi nu bëgg bokk na ci famille ni mu bindoo, am wayjur wu góor, am wayjur wu jigéen, kenn ku ne ñu xam lu muy def, xale bi am ci loxo yu mu ne. Te alquran gis nga ca yont xissa yont Yàlla Muusaa ba, wali tusnaa ala ayni. Ba yont Yàlla Moussa dellu see génn ci dex ga, mu jox ko yaayam, daf ko ne dinañ la toppatoo, fekk na man maa ngi ci teg suma bët. C'est-à-dire li mu bëgg wax mooy xale toujours dañuy teg bët ci moom. Donc ni ñu fexe ba famille yi liggéeyatuñu. Beneen bi mooy lu ñu tudde firaqu tadayun, diina joo xam ne ji affaire mbumbaay la rek. Fi mu ne nii engouement bi am ci affaire diine bi, mais da ngay am sëriñ, am association, am leneen, mais diina jooju du la tere def lu bon. D'ailleurs booy def lu bon sax, boo deful ndànk ci tur sëriñ bi nga koy tàmbalee.
Loolu mooy diina joo xam ne ji nekkul ci xol, mais ci mbuba rek la ne. Da nga koy teg ci sa kaw rek ñu di ko gis, mais dundoo ko ci sa biir. Boo ko dundul sa biir nag du am lu la jàjj. Te diina daf ci am lu ci nekk lu bari loo xam ne lii mooy jàjj nit di ko may doole ngir mu dund mbaax. Beneen bi mooy lu ñu tuddee àdduna bu ubbeeku bi ak jumtuwaayam, hein, nga xam ne léegi boo deful ndànk sa njaboot gi nekk fii, ñanuy xaritool ñu nga nekk Australie, ñu nga nekk Botswana, ñu nga nekk Amérique, ñu nga nekk feneen. Yow ñi nga da ngay nekk ak ay nit ci kër gi nga foog na yéen a dëkk, fekk dëkkuloo ak ñoom, da ngeen di tase rek. Moom jokkoom ak waxtaanam ñi mu safoo feneen lañ ne. Boo demee ci seen mbir yooyu, alors léeg-léeg nga gis ci loo xam ne li da lay jaaxal. Am na yoo xam ne yii ku dañuy nax nit ñi. Yàlla yi mu bëgg nit di ko def yëpp, bu ci tolloo rek man ko, kenn du ko jàng. Yàlla yi mu bëgg nit di ko def laa wax, nga xam ne mënul ñàkk ci moom, bu ci tolloo rek man ko. Xale bi ku ko wax ne ween dafa am soow, kan moo ko ko wax? Mais bu ci tolloo man ko. Lu ñuy jàngale amu ci. Mën na am nag yu ñuy protéger di ko aar. Bu tolloo ci lekk aussi day yomb, da nga koy orienté rek di defaraat. Bu tolloo diggaaleeg soxna aussi da koy def, da koy def. Waaw, bu tolloo diggaaleeg soxna rek da koy def, parce que am na mécanisme yu ñu préparé ci biiram. Xëy na am na ay conseil ak yoo xam ne yi mënul ñàkk, mais lu ñu siy jàngale ba di ko tas ci xale yu ndaw yi. Dégg naa ne am na fi réew moo xam ne bi programme am sénégalais yaa nga fay jàngale, ñu ngi koy, sénégalais yi ñu ngi koy jàng, ñoo gën a bari sax ci ñu koy jàng. La muy jàngale mooy xale nan lay moome boppam ba lu ko neex mu def ak koo xam ne kii partenaire la koy jàppe. Xale bu nekk ci garderie ñu commencé la wan awra, loolu lu garaaw la. Mag sax boo ko wanee dafay laaj nga dànkaafu ko. Mag boo ko wanee da nga koy dànkaafu, waxuma la xale. Bés bu ne bu xëyee ñu ñëw ñu wan ko dara, hein, di ko jàngal ne dañu koy jàngal nan lay bëggee, hein. Yooyu ci yi nga xam ne ci fitra la bokk, du lu ñuy jàng. Yooyu nga xam ne mooy moom la àdduna bu ubbeeku bi andi ci bunt yooyu aussi mbon gi daf ñu ci jaaral. Ñu def ko ci ay étape. Étape bi ci jëkk mooy nu miin ko ba dootuñu ko dénoncer. Boo ci waxee sax ñu ne da nga bari gémmiñ. Xoolal temps yi rek ñiy wax ci série yi nga xam ne moo fi xew, intellectuel yu mag yoo xam ne seen alluwa war na weesu loolu ñoo leen di attaqué. Ay intellectuel yoo xam normalement seen alluwa war na weesu ñuy wax ne sunu société dañu fa war a wane lu ñaawe nii, parce que jubluwaay bi mooy nu fexe ba miinal nu ko. Nit lu mu miin rek bu yàggee mu soof ci kanamam. Beneen bi mooy ñu banaliser ko, c'est-à-dire dootu nekk problème, dootu nekk lu rëy, dootu nekk lu diis. Ñetteel bi mooy ñu utal ko ay parando, ñu koy défendre, di ci woote, am opinion bu ko accepté, di wax ne ci réew mi la ñu bokk, nii la ñu bëgg a mel. Foofu étape boobu sorewuñu ko ci yu bari yi ñuy wax nii.
Beneen bi nag mooy li gën a grave, te loolu mooy combat bi nga xam ne moo dox suñu digganteeg ñi fi ne, mooy ñu fexe fexe ba yaxal ko ne nit sañ na ko def. Yéen a ngi dégg fan yi affaire avortement médicalisé. Yéen a ngi dégg campagne bi ci nan la ñu war a fexe ba criminaliser homosexualité, nan la ñuy fexe ba loi yi nga xam ne moo ko saytu doon ay loi yoo xam ne dañ ciy dut baaraam, du lu ñu taawil wala lu ñu mën a dem gam-gamle. Alors ñoom itam bi nafsil miqdaar ñoo ngi ci yi ñu bëgg a def, nan la ñuy fexe ba yoon maye ko. Te am nañu ay ndam ci yu bari yoo xam ne yi ci 20 at yu weesu li ñu dugal ci ay projet de loi yoo xam ne yii bu dugg am luñ ci sërëxal, yoo xam ne yii day tax xeex mbon jafe. Alors loolu bari na, te ba léegi ñoo ngi ci combat boobu. Loolu itam dafa laaj yëg-yëg. Beneen bi mooy li ñu tuddee parapluie international, wala ñu am couverture boo xam ne bii adduna bi daf leen ciy dooleel. Yooyu yëpp nag bu amee nga xam ni mbon tasaaroo na, dafay laaj pour ñu régler ko. Yii may bëgg wax nii mooy famille, ñu joxaat ko responsabilité am ci yar. Loolu wax ju gudd la. École, ñu tabaxaat ko mu nekk école réew mi bi jàngal waa réew mi seen histoire, seen aada, seen cosaan, seeni jikko, nan la ñu bëgg seeni doom mel ko. École boo xam ne bi ni muy jàngalee xam-xam ak xarala, noonu lay veiller ci valeur yi ñu man koo toxal ci génération yu bari. Jàpp naa ne loolu manqué nañ ko lool. Moo xam école diine bi la, moo xam école nasaraan bi. École diine bi li muy def li ci gën a bari mooy jàngale xam-xam, mais du defar, du defar jikko, du defar biir. Masala yëpp di nga ko xam di ci werante, masala boo wax ñu régleel la ko, waaye li defar nit ci xolam, ci biiram, alors loolu beneen affaire la. Loolu du lu nu jàng. Waaw, loolu dund biir la boo xam ne bii il faut ñu dekkalaat ko. Imaamul Ghazali ci Ihya Ulumuddin. Beneen bi mooy ñu delloo ci état boo xam ne bii jikko daf koy boole ci programme am. Les questions économiques, ku ne mun na ko régler. Ku sérieux bu am, ku sérieux ku ne rek mën nga ko régler. Ku ko réglé wul rek da nga sérieux wul. Économie moo fi gën a yomb. Ab liggéey la, parce que jumtuwaay yi andi économie yëpp mu ngi ci suuf. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Bani Israël bi nu jaaxlee bëgg dund gu neex, borom bi def na leen dem leen sanc dëkk. Dëkk bu ngeen sanc rek ab dund nga fa. Donc bu nu dundul dund gu nu bëgg rek, c'est parce que dañu yaafus. Mais li gën a jafe mooy ban nit lañu état di tabaxal. Boo demee ci école yi, da ngay jaaxle. Man léeg-léeg ñu won ma image ci université, damay wax ne mais université ni la mel léegi. Xale yi boo leen gisee ci nu ñu solo di dox rek, nga xam ne am na lu doxul. Waxuloog ñoom, defuloog ñoom dara, ci seen col ko rek da nga naan ñii bi ñu nekkee garderie ba ñu jox leen baccalauréat, andi leen université, nii la ñu mel. Bu ñu waxee nga gën a jaaxle. Te loolu aw doxalin la, programme la boo xam ne bi dañu koy def ci société. Nan la ñuy fexee ba sunu école ñu suqaliwaat ko ngir mu mën a tabax nit ku nitee, ku xam boroomam, nekk un citoyen, xam li ko war, lu baax saf ko, ndam gënal ko lu mu mën a doon.
Xoolal léegi rek affaire tricherie. Nga xam ne loolu la école gënoon jekku. Ah, école li mu gënoon jekku mooy loo doon rek yeyoo nga ko. Mais léegi nit mun na fekk, mën na fexe ba doon lu mu yeyoowul ci tricher. Te loolu problème mu jikko la. Man fa may jàngale toujours buñ ma ko waxee dama naan li du problème mu administration, du problème technique, du problème mu surveillance, problème mu jikko la ñu am. Problème mu jikko la ñu am bu xóot. Te yonent bi teeloon na ci bàyyi xel.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, man ghashana fa laysa minna, aw man ghasha fa laysa minna. Ku wuyoo lu dul sa tur bokkoo ci ñun. Ku natta lu matul bokkoo ci ñun. Ku peese lu daanuwul bokkoo ci ñun. Ku fexe fexe ba nu jox la tiitar boo yeyowul bokkoo ci ñun. Nan la ñuy fexe ba tabax daara yoo xam ne dana delloo si loolu, surtout ci usurpation de fonction bi, loolu ci l'islam bi sax la gën a xóote. Da ngay xëy ku bari pexe rek nekk sëriñ, bari pexe nii rek, ut dara ju baax, am xaftaan, di gën a ñime nit ñi kanamu jàkk rek, ba mu yàgg ñu naan la oustaz, na la imam, ngay doxal. Loolu tricherie la. Tricher bay tricher ci diine. Léeg-léeg da ngay bari daraja nii rek. Man gis naa ko fii ay nit ñoo xam ne ñi am nañu daraja ba affaire àdduna kii na leen, léegi seen vice mooy ñu transformé wu nekk ay kilifa diine. Mu ngi fii ci réew mi. Mujj nañu transformé wi nii nekk ay kilifa diine. Ku jàngul, mënuloo liir, mënuloo defar nit ci xolam, xamoo sa diggante ak sa borom lan la, xamoo ruux lu koy tàggat. Ñu jël ruux yi jox la. Réew mu sérieux, société bu sérieuse du bàyyi loolu muy dox ay waxambaaneem. Mu teg leen ci loxo yoo xam ni amuñu benn projet social, amuñu benn gis-gis ci nu ñuy tabaxe nit. Te ñu di ko woote tiitar boo moomul. Moo tax gis nga ca suratul Waaqia, borom bi mu tuddee situation réelle ba ñu dund fële, dafa wax ne xaafidatun rafia. Kenn ku ci ne sa poids réel la ñu lay jox, kenn ku ci ne sa dimension bi nga moom lañ lay jox. Fii am na fi ñoo xam ne ñii boo taseeg ñoom fële, boo deful ndànk doo bokk ak ñoom sax fu ñu ne, parce que nekk ñu ci benn statut bu ñu xam. Lépp tricherie la. Nan la ñuy fexee ba delloo sewaat yar boo xam ne bi nit ñi dinañ leen yar ci ay valeur, ñu gëm ne coono day jur njariñ, liggéey day andi résultat, dëggu moom la borom bi bëgg, njàmbaarte moom la ñu soxla ci société, solidarité moom la ñuy xaar ci ku jiite, yërmande moom la ñuy xaar. Alors yooyu ay valeur la yoo xam ne ñun ñoo koy liggéey. Beneen bi mooy al muassasa diiniya, mu jëlaat responsabilité am, daara alquran yi, daayira yi, association yi, jàkka yi, nan la ñuy fexe ba nu participer ci yar bi, ñu am presse bu responsable boo xam ne bi day dimbali. Beneen bi nag mooy at tarbiya al islamiyya al mutakamila al mustadima, nga xam ne yar ci l'islam day continuer, amul fu mu yem. Processus la boo xam ne bi da nga ciy tàmbali di dem bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, comme ni ko Ibnu Qayyim al Jawzi wax ci téereem boobu, nga xam ne aw sas la boo xam ne bii jullit bi ci lay ne di liggéey. Beneen bi mooy ñu am mécanisme al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, ay kuréel yoo xam ne yii dañuy digle lu baax di tere lu bon, comme kuréel yu bari yi nga xam ne ñoo ngi jël sas woowu def ko mu di seen sas. Mbokk yi, ngir ma bañ a guddal ci waxtaan bi, mel na ni guddal naa sax, lii laa waxoon ne nañ ko waxtaane tey. Jubluwaay bi mooy lan? Mooy ñaari yëf. Kenn ku ci ne boo fi jógee nga xool mbaax geeg mbon gi foo ci toll, nga yokk sa mbaax, wàññi sa sofaan. Lii xew ci penc mi te nit moo ko fi andi, donc nit a ko fiy jëlee. Nan la ñuy takkoo Ba nit ñooñu duñu ëpp fayda. Kuy andi sofaan am fayda, kuy andi lu baax da ngay am fayda ju nu toll. Sëñ Cheikh moo doon wax ne bu nit takkoo ne du fi baaxe, yow takkul ne dana fi baaxe. Lu mu coow nga coow lu ko ëpp. Nee na nit bu takkoo ne du fi amee, du fi baaxe, nee na yow takkul ne dina fi baaxe. Lu mu coow nga coow lu ko ëpp. Te noo ngi ci àdduna boo xam ne bi àdduna opinion la. Donc du ñu bàyyi ñiy woote sofaan te minorité lañu. Ab lim bu néew lañu am ci réew mi, ñu bàyyi leen ci seen coow. Te alquran waxoon na ñaar ay faiblesse lañu: aladul xisaam ak wa huwa fil xisaami xayru mubin. Aladul xisaam mooy ki nga xam ne kii nekkul ci dëgg, mais ku wax mu dal ci sa kaw ba ñëpp ragal ko. Kooku dafa am fu nu koy jaar. Wa huwa fil xisaami xayru mubin mooy nga am dëgg ba pare di ko xumtoo, nekk ci dëgg di ko xumtoo. Nee na kooku lu yàqu yow, oustaz wax na ko ci tàmbali bi. Donc li nu bëgg mooy dëgg googu nu ñime ko, du nu yóbbu ci violence, du nu yóbbu ci ëppal, du nu yóbbu ci bundu xataal kenn, mais daf nu yóbbu ci li nu moom, ñu mën ko sàmmal sunu bopp. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa saa'iril muslimin.
Alhamdulillah. Oustaz, yàlla nañu la Yàlla fayal yiw. Yaakaar na mbokk yi, man ak yéen ñoo àndoon doon déglu cheikh bi. Ñaan Yàlla lim ñu doon fàttali, Yàlla def ko fi misaani xasanaat yi. Mbokk yi, bu nu teewloo waxtaan wi, danañ ci dégg ay tomb, waaye ba ca gën a rëy mooy lan mooy jubluwaayu dundu doomu aadama fii ci kaw suuf, lan la? Oustaz nee na mooy mbaax. Su nit baaxul, suuf du baax. Wala tufsidu fil ard baada islaahiha. Yàlla ne damaa defar suuf, bu leen ko yàq. Lan moo yàq suuf? Nga indi programme bu wuuteeg bi fi Yàlla tëral. Yàlla moo moom aduna, moo moom mbindeef yi, moo sàkk jaam ñi, mu boole jaam ñi ak benn programme bu mu bëgg jaam ñi dugg dunde ko. Ci biir jaam ñi am ñu lànk programme Yàlla boobu, déedéet, ne ñoom dañuy di beneen programme. Lan mooy programme Yàlla? Mooy mbaax, na nit baax. Lan mooy baax? Maa huwa al bir? Yeneen bi tontu ñu ne ñu albir xusnul xulq, mbaax mooy nga rafet jikko. Lan mooy rafet jikko? Ñu bari ci ñun, lan mooy rafet jikko? Kan moo may tontu? Benn cheikh day jaay ay téere Égypte ci benn magasin. Saa yu xëyee rek day ñëw ubbi toog commencé lire, nit ñi di ñëw muy jaay. Bibliothèque bu mag. Am na benn koo xam ne dañ ne dafa feebar, xel mi neexul. Kooku su ñëwee rek mu jënd pièce 10 dërëm jox ko, kooku dem. Su xëyee rek mu ñëw lal, kooku ñëw mu jox ko 10 dërëm, kooku dem. Benn bis rek dafa bi ne ko: waa cheikh, anta taabaan, yow da ngaa sonn, yow chaque jour da ngay ñëw toog ubbi téere di liir, ubbi téere di liir. Mu ne ko: man xam naa téere yi li ñuy wax, téere yi yëpp xam naa li ñuy jàngale. Cheikh bi ne ko: ah? Mu ne waaw. Cheikh bi ne ko: téere yi li ñuy wax? Mu ne téere yi nee nañ kun jayyid, kun jayyid. Téere yi nee na nga baax, tëjal lii nga dem nga baax. Allahu akbar. Xam ngeen conférence bi, baas yi, chaise yi, weñ yi, lii yëpp ñu indi, lu tax ñu indi ko? Damay laaj, mooy pour nu baax. Ana ñu pare pour baax? Allahu akbar. Yomb na de. Mbaax programme la, mbaax programme la mbokk yi, mbaax programme la. Léegi-léegi nee na Fudayl ibnu Iyad dafa nekkoon ci li ko neex, ba mu déggee alam yaani lilladina amanu an taxsha qulubuhum An taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alhaq. Mu ne caaxaan jeex na, caaxaan jeex na. Loolu séeréer yi naan caaxaan faaxee. Ñun ñëpp ñoo ko war a def, mbokk yi, caaxaan faaxee. Mbokk yi, ñun ñëpp, ñun ñoo war a def comme Fudayl Ibnu Iyaad. Ñun ñëpp xam nañ ne ci ay bàkkaar lañ nekk, ñun ñëpp xam nañ ne ci caaxaan lañ nekk, ñun ñëpp xam nañ ci mbon la ñuy nekk guddi ak bëccëg. Kon jot na ñu dellu ci Yàlla. Ñen ñoo pare pour dellu ci Yàlla fii ci mbooloo mi? Est-ce que réellement ñun ñëpp pare nañ? Bu ñu paree dellu ci Yàlla, il faut ñu tëral ko programme. Gis nga nii gars yi tëralee seen programme pour sànq adduna bi, ñun tamit foog ñu lànk tëral programme ne ñoo lànk. Da ngay dégg fii ay mouvement ñoo mouvement bi mujjee juddu fan yi, nu mu tudd? Déedéet, Yewwi Askan Wi. Gis nga ay programme la yaa gars yi tëral, ñun ñu bëgg a toog rek yaacaaral di raay suñu sikkim. Non, foog ñu tëral ay programme ñun tamit pour jël jaami Yàlla yi yóbbu leen ci Yàlla, parce que yonente alayhi salaatu salaam lool moo doon programme am. Programme bi ci njëkk mooy nu fexe nit ñi xam Yàlla. Su nit xamul Yàlla du baax, ak diplôme bu mu mun a am, su xamul Yàlla du baax. Looloo tax yonente alayhi salaatu salaam indi programme boo xam ne gars yi ba ñu xamee Yàlla, sàmmkat yi sax dañoo ragal Yàlla. Abdullah ibn Omar ànd ak sahaaba yi, ñu génn ci àll ba, ñu xiif, ñu gis benn sàmmkat, ñu ñëw ci moom, ñu ne ko ñun de dañoo xiif. Mu ne waaw, léegi nag? Ñu ne ko xar yi ngay jaay, ngay sàmm, dañoo bëgg nga jox ñu ci benn xar ñu lekk ko. Mu ne moom ma ko. Ñu ne ko soo demee nga ni boroom till yi ñoo ko fàdd, till yi. Mu ne leen ayna Allah, ayna Allah, la ilaha illa Allah, ayna Allah, ana Yàlla. Xoolal kooku, Yàlla rek la dégg, Yàlla rek la dégg, yépp baax. Omar ibnul Xataab nekk na ci dëkk bi di tourner guddi, mu dégg benn yaay ak doomam di wax, nañ njar soow mi, nañ def nii, nañ def nii. Doom ji naan ko yaay, bu ñu Omar déggee tey ñu dee. Mu ne ko Omar nekku fii. Mu ne ko in kaana Umar laa yaraana fa rabbu Umar yaraana. In kaana Umar laa yaraana ayuha al ahbab fa rabbu Umar yaraana. Bu fekkee Omar gisuñu, borom Omar mu ngi gis. Mbokk yi, ndax borom Omar mu ñuy gis? Ndax borom Omar mu ngi ñuy dégg? Ndax borom Omar xam na ci lu ne? Al imam Saïd Hawa nee na boo jàngee alxuraan fu muy jeexee rek bàyyil aaya yi. Yenn saa yi nga dégg mu ne inna Allaha kaana bikum basira, Yàlla ngi leen di gis. Inna Allaha samiun alim, inna Allaha xabirum bima. Xoolal loolu yëpp doomu aadama di ko liir di jalgati di dem. Yàlla mu ne inna Allaha xabirum bima taamaluun wa huwa maakum ayna ma kuntum ittaqillah haysuma kunt. Est-ce que ñoo ngi bàyyi xel lool? Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne tey su fekkoon ne ñoo ngi ci, kon xeet wi lu bari changé na. Waaye dañu ñëw di jàppale ñooñu nga xam ne tey ñoo ñëw pour yàq jikko yi, ñun sax dañoo ñëw pour di leen jàppale. Oustaz wax na ci tomb yi mu doon lim sànq, muy juróom-ñetti tomb yoo xam ne su baaxul société du baax. Ba mu ci jiital mooy ñaari way jur, ñaari way jur, papa ak yaay. Waaw, papa ak yaay. Papa su baaxul, amul diine, yaay amul diine, doom jey juddu foofu nu muy mel? Iza kaana rabbul bayt bi duffi daarib, su fekkee borom kër gi mooy tëgg sabar ji, yaay ji di tàccu. Yenn saa yi nga dégg ko ne man xaalisu mbër lañ ma ngéntee, man disque d'or lañ ma ngéntee, man ballon d'or lañ ma ngéntee. Li ngeen xalaat ci kooku? Ah, allahu akbar. Ñun nag jot nañu ne xale bi ne man téere alquran lañ ma ngéntee, man ba ñuy takk sama yaay téere alquran lañ ko jox, bi may mokkal fatiha maa ngi ci sama biiru yaay. Loolu moo jaadu ci ñun. Waaye tey suñu société Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku seedeel Yàlla rek xam ne ñun ñëpp a jàdd. Hatta ñun ñii ñëpp dañoo jàdd. Bu ñu tegu woon ci raay bi depuis boobu, kon kenn waxatu ko. Dafa jot nag ñu delluwaat dëpp. Li mu doon wax sànq ci Fudayl, ñun ñoom ñu dëpp comme ni Fudayl dëppee woon. Te l'islam li tax mu neex mooy foo toll rek mën ngaa dëpp, ndax laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba. Allahu akbar, Yàlla moo baax. Mahma faalta, lépp loo mën a def, Yàlla nee na boo paree pour dellu si ci man rek, man pare naa. Ak loo mën a def nag, ak nu mu mën a toll, même bu tollee ne fàggi géej, est-ce que yow pare nga pour dellusiwaat? Loolu mooy wax ci. Ak boo dellusee, nan ngay dellusiwaat, ak lan moo war a nekkaat sa programme, ak lan nga war a dundaat. Waaye wax dëgg Yàlla day, mbokk yi, ñun ñëpp ñoo war a dëppaat, surtout suñu njaboot, surtout njaboot gi, surtout doom yi. Ñaareel bi mooy ginnaaw kër papa ak yaay, mooy école bi muy wax. École programme lañ fay jàngale ak ku fay jàngale. Gis nga ki fay jàngale bu amul conscience islamique, programme bi du islam, dara du fa baax. Mooy li muy wax léegi-léegi rek, xam nga lu ñuy génne ay buubu golo kiris karas ci ginnaaw. Ah, ñi koy def fu ñu génne, nga gis xale bu jigéen bu paccal, kii kiris karas fii, kii check down, kii lan, kii këpp kees, kee nekk góor jigéen. Loolu la école bi di génne di ay toxutu yamba, ay drogué, ay ivrogne. Waaw, loolu moom mooy suñu programme. Kon école ba kan moo fa war a jàngale? Xoola professeur boo xam ne góor jigéen la, nga jox ko sa doom mu koy jàngal. Yàlla koy jàngal, Yàlla koy jàngal. Ñetteel bi gën a garaaw mooy sunu télé yeeg, rajo yeeg, journaux yeeg. Lan la ñuy génne tey? Lan la nit ñi di déglu? Lan la nit ñi di seetaan? Nga bàyyi sa doom bu ndaw, télé bi moom moo yor télécommande bi, ci yooyu rek lay nekk guddeeg bëccëg. Loo yendoo tabax, ndeysaan, télé yi yendoo koo mab, rajo yi yendoo koo mab, internet bi yendoo koo mab, ah, téléphone yi yendoo koo mab. Loo yendoo tabax. Tey suba rek laay xuloog sama benn doom, ànd nañ, ma ne ko balaa ngay taal portable fajar, taalal dënn bi ba mu tàng ci Alxuraan ba pare. Boo xëyee suba, balaa ngay laal portable bi di dugg YouTube wala Facebook wala TikTok wala waaye, njëkkeel kaamilu Yàlla bi. Xanaa minimum sax nga am ci benn hisib, après nga war nga doo ko taal sa portable. Waaye jóge jàkka ya rek fàtte Yàlla. Benn borom xam-xam nee na jamono ju njëkk ja, bi ma gisee mag ñi ci alquran ñu boof ci alquran yi, dama waaru woon. Waaye bi ma gisee tey nit ñi boof ci téléphone yi, sama waaru daal di jeex. Tey ñun ni ñu boofee ci téléphone yi, noonu la mag ñi boofee woon ci alquran. Moo tax ñoom ñoo am lu ñu am. Ñun tey ci lan lañ boof ci musiba yi nu nekk? Maa ngi jox sama mbokk Oustaz Adama, moom tamit incha Allah mu def taaliq. Maa ngi jégalu kàddu yi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, man de xanaa dégg ndigalu kilifa gi ngeen doon, waaye bu ma sañoon moom foo leen toog dañuy toog di leen déglu, ndax jàngewaat nañ ci lu bëree bëri. Te bu leen découragé.
Incha Allah.
Li nga seytaane da lay gëmloo ni li ngay wax mu ngi dugg fii di génn fee, maanaam li nga amul njëriñ. Waaye man mi nga xam ni maa gën a xeebu ak samay moroom ci sunu génération, tey yéen a ñu defar. Fii lañ daan ñëw ci Gore, boo foo leen wootee ñu dem fa, ba ca Géejawaay ca Seydou li bu wootee ñu dem, ba Oustaz Jànke fu mu wootee ca ñaari tali ñu dem. Booba ay tubaab yu ñuul lañu woon.
Takbir, takbir.
Tubaab yoo xam ni yu ñuul kukk, tanewuñu woon ñi buñ leen gënul woon a bon. Waaye déglu li ngeen di wax moo ñu indi ci lii. Waaye dafa bokk ci stratégie nasaraan, mooy di la wan ni mbon gañe na. Te nag stratégie de guerre la. Stratégie de guerre mooy wan la ni gañe naa, même bu dee mu ngi am defet. Ñi nga dégg Ñu capituler yëpp ba signé ni ah, am naa défaite, léegi na guerre bi jeex. Boo koy nat ba une semaine avant, message ba ñu doon yónnee mooy gagné naa, te fekk booba xam nañ ñoom perte nañ. Donc tey lii wane na ko, ndax bu njëkk boo ñëwee ci lu mel nii, ay paa yu xubi daas yu bi jaaw rek nga daan fekk. Ñoom rek ñoo daan ñëw di wuy si yii di ñoom bu ko dee ñaa paa yi dañoo am jot, dañoo retraité. Mais tey jii les jeunes ñoo jëlaat affaire bi en main. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Seen lii am na génération yu bëree bëri bëri yoo xam ne defar na leen ba dem nañ, am na ñoo xam sax ñu ngi ca bitim réew di defar ñeneen. Kon yal na leen Yàlla may ngeen yàgg koo taxawee ba seen sët di leen ommatu. Waaye li nga wax tamit la ñuy dëggal rek, mooy benn tubaab dafa woo professeur Malick Ndiaye ni ko moytu leen te ngeen fagaru yéen waa Sénégal, ndax fa ñu jaar yépp pour déchristianiser France ba déchristianiser ko, ñu ngi jaar foofu pour désislamiser Sénégal, te ci ay programme rek lañ koy jaare. Donc tey moo tax jóg jot na. Tey France moo doon la fille aînée de l'église. Ñun ni ñu tëkk te ngoye ci suñu diine nii, noonu la ñu ngoye woon seen diine. Waaye comme ni ko professeur waxee Matar Kébé, tey buñ demee ba 10 français yu ne koo ci waxoon danaan la man je suis un fervent chrétien, teg ci seen bakkan. Waaye léegi 10 français yu ne ñett ñoo la naan man chrétien la, ñi ci des ñëpp dañ la naan man léegi dem naa nekki musulman, wala ñeneen ñi ni la man gëw ma dara, ñi cëpp sax dañ la naan man gëw ma dara. Te ñeneen ñett yooyu kenn moo ci pratiquer, moo ci dem église. Kon mujj nañu 1 sur 10 la ñu am. Loolu nag foofu lañ jëm si fii bu ñu jógul. Te seen benn président dafa ni masa wax Sarkozy nii na, te wolof da koy lépp fi, boo xamul foo jëm nga dellu fa nga jóge. Moo xam na ni crise bi metti na, ñoom la ñuy wax ci développement ak yëpp, mujj na seen prison yaa ngi fees dell. La ñuy la fay xaru par jour France rek ak Occident, 40 personnes France dina fa xaru par jour.
Allahu akbar.
Gi nga États-Unis fusillade génn di tirer nii, bis bu nekk moom koo xam day génn rek di tirer nit ñi rek, te du ne ab islamiste de, ab tubaab bu xonq cur lay doon. Seen prison yi dañoo tëj a tëj a tëj ba ni nañu dañoo mujj goudron ba ngay dox ca mbedd ma dañ koo gas di tëj. Boo demee dëkk bu mel ni New Jersey ak yeneen ak yeneen, gis nga Zantac antidépresseur yooyu nga xam ñoom mooy produit bañ fay gën a jël, médicament bi ñuy gën a jël ca France ak États-Unis, ñépp a koy jël mooy antidépresseur yi ñuy wax Zantac, parce que ñoom ñëpp fi mu ne ku ko ju jëlul dof.
Allahu akbar.
Parce que tey damay déglu ba RFI semaine bële ñu ni ñuy wax ci éducation sexuelle, ñuy wax ba ci ak ngeen baal ñu domaine boobu, mais foog booy kii foog nga dugg ba ci biir yax gi. Ñu ni ñuy wax ba ci ak, waaye ñu ni nag France moom ñu ngi ciy góorgóorlu, waaye meilleur élève ñooy Suède ak Autriche, ndax ñoom 1955 ba léegi dem nañ ba nga xam ni bu ñuy woote sax, bu ñuy def cours, dañuy woo góor jigéen mu ñëw taxaw defal leen cours, wala kuy jaay boppam mu defal leen cours. Waaye ñoom jàngal nañ leen xale yu ndaw ca jardin, dañ leen di jàngal naan ngay daboo sa bànneex ba jot sa bopp, te ñoom amuñ ci benn kersa. Kon ñooñ ce sont les bons élèves, loolu la journaliste bi wax. Waaye ba ñu nattee ci statistiques yi gis ni Suède ak Autriche boobu muy wax ñoo ëpp ñuy xaru ci Europe fi mu ne nii, ndax dañu boyal seen bakkan bu yàgg, mu jaaxal leen. Te fi mu ne ñoom ci wàllu moyen social lépp loola war dañ la koy defal, même booy chômer sax dañ lay jëlal appartement di la ko fayal pour nga nekk dans de bonnes conditions en attendant. Ñu mujj nag gouvernement ni man je comprends pas, dañu war léegi def ay études pour xam lii lan la. Ñun ñu ngi def yëpp pour ñoom ñu bëgg, mais ñoom ñu ngi doon ñu gën ñu dàq xaru. Études yi, rapport ba mu indi mooy c'est parce que dañoo dog li nga xam ne moo leen lié ak seen borom, moo leen déstabiliser ba loo leen mën a defal. Moo tax ay pétrole bi ñuy wax ak dégg nga émergence bi ñuy wax yépp, bu ñu taxawul ci jikko yi, lim ñuy indil mooy reyante gu dul jeex. Tey am na dëkk bi ëpp pétrole fii ci Afrique, boo fa demoon tey boo àndul ak ku fa dëkk bu subaa ñu faat la, parce que am nañ pétrole mais jikko ji jiitaluñ ko. Mais leneen li nga xam ni mooy li am mooy mbugal gi nga xam ni wax nga ko, mooy ba ñu boyalee Ni liberté sexuelle ak planification familiale, yooyu yëpp lobby franc-maçon yi ñoo ko lancé. Pour lan? Pour jigéen ñi mën a boyal seen bopp, libre choix de disposer de son corps comme on l'entend. Nee nañu sa yaram Yàlla moomu ko, jigéen bi moom moom yaramam, lu ko neex la ci def. Féministes yi loolu mooy seen slogan. Mais ba ñu boyalee yooyu yëpp ba ci yàgg ñu pousse ni avortement, parce que bu ñuy planningee nañu war a njaaloo dëgg-dëgg daal ak ñemee njaaloo des na, parce que da ngay planning mu xaw a rëcc yenn saay nga ëmb ba am na ñoo xam ba léegi ñemewuñ ko, ñu ni kon nañ pousse avortement. Moo waral ndaw sa leen defaloon avortement ca France ba mu faatoo, ba mu màggetee sax, franc-maçon yëpp dañoo daje ñëw delloo ko njukkal ni ko yaa ñu dimbali ba ñu defal fi avortement. Booy wane ni programme franc-maçon la.
Jazakumullah.
Te am na ci maladie yu dul jeex, gis nga cancer du sein, cancer du col de l'utérus ak yooyu yëpp, étude yu scientifique États-Unis fu ne wane na ni ku koy faral di ku def avortement yaa ëpp chance pour am yu mel noonu. Waaye nag fi ñu daaneele mooy taxawaay bi. Taxawaay bi mooy li oustaz Seydou li wax, mooy bu ko ñëw ci conférence tey, objectif bi, échec bi mooy ni conférence ba neexoon na. Waaw, parce que man de yàgg naa dégg ngeen ñi jox façon das bu ne, déglu naa ko nag léegi nag, tax maa ngi bëgg a màgget ci jàng bi. Waaye mësuma dégg fu ñu ne conférence ba Omar bun Xataab defoon neexoon na, bu Ousmane ba neexoon na, bu Abubakar ba neexoon na, wala bu yenent ba neexoon na. Déedéet, ñoom loolu du woon seen philosophie. Ñoom dañ ñëwoon ci conférence, dañuy ñëw déglu pour jaare fa dem am ay taxawaay ci société bi. Mu am bis ñu dem conférence ca mosquée inachevée. Moo tax it gis nga borom xam-xamu nasaraan yi tamit bu ñëwee, mooy waa Sérit, ñu ànd ak docteur professeur Pape Camara, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba ñu paree mu ni, ma ne ko conférence bi amoon na solo, moom ma déposé ba ñu ñibbi. Mu ni ma waaye tubaab du conférence nii de, nii ñuy conférence war nañ koo bàyyi. Ni ko ah ndax? Mu ni ma tubaab bu conférence après day fixer objectif, maanaam conférence bi lan moo doon objectif am. Bu ko defee objectifu conférence bi, thème bii ngeen jël, ku ci nekk ci yéen war na jàpp ni daf war a jóg am lu mu defari ba déwén bu fi ñëw war na am atelier yu nekk fële. Ku ci nekk balaa ngaa toog fi war nga jaar ca atelier ba ni ah man de sama koñ sos naa fa kuréel boo xam ne baar ba fa nekkoon ñun ñoo xeex sax ba jële ko fa. Kii ni man de def naa lii. C'est-à-dire foofu ngay natte say paramètre ndax conférence bi amal na la njëriñ wala déet. Waaye loolu tamit buñ ko defee dina tax ñu gën a encourager sunu ustaas yi. Kon nag ànd sàmm jikko yi tamit loolu rek mooy seen taxawaay. Sëñ Babacar Mbuub di daf ko ñoroon torop, waaye xaj na préparation bi mu ko préparé ak ñor gi moo cat bu ji ci laxasu ba mu tëdd feebar, waaye daf ma woo ni ma demal nga teewal ma fa. Donc ma ñëw teew sama teewaay bu doyadi bi. Kon lu ci jub rek sunu borom la, waaye rëq-rëq bu ne sama doyadi la. Waaye di leen encouragé, Yàlla na ngeen fi yàgg te wér, yàgg taxawee conférence bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon ñu delloo kàddu gi mbokk yi, Imam Chérif, barakallahu fiikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Juzitum xayran wa kufitum sharran. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yal na Yàlla fay leen. Wax dëgg Yàlla war nañoo wees comme ni ko Oustaz Adama waxee, wees conférence bi neex na, waaye ñu ut programme. Conférence bi nag wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa ngi doon déglu war na am loo xam ne yëg nga ko ci. Mooy ki nar a am chance, jug jot na, jug jot na. Bu kenn xeeb kàddu bi nga xam ne dégg nga ko fi, déedéet. Ndax bëri na ñoo xam ne dinañu déglu conférence su lëmm, waaye benn baat rek moom moo leen di tax a soppeeku. Benn baat, ku nekk nag ak baat bi nga xam ne moom moo la nar a soppi. Yal nañu Yàlla.
Waxal ak gars yi après dañuy julli tàkkusaan. Waaw. La ñuy julli ji pare indi.
Waaw, incha allah. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel xam ne dañuy julli mbooloo, bu ko defee ñu daal di dem ndànk. Ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñu ngi jug di julli wala bëgg a dem, nañu àndandoo dal.
Dañuy julli tàkkusaan te añ yaa ngi taaju fii. Ñi nga xam ne añuy woon, añ yaa ngi nii pare na. Dañu bëgg a génnee añ yi léegi, ñu añ wala ñu julli sëlmal añ. Añ après julli.
Lu tax añ mu
Ah, du ah waaw, d'accord. Kon añ yi mun na jege si. Am na lu fi jot a ñëw. Waaw, d'accord, incha Allah. Léegi loolu lijjanti leen loolu.
Joxal imaam mu ñaan, joxal imaam mu tëj.
Waaw, incha Allah. Kon mbokk yi, ngeen baal ma rek, ay kàddu dénkaane la rek la ñuy dañuy mottali incha Allah. Maa ngi leen di jéggalu, ngeen may ma rek une minute, 2 minutes incha Allah. Kàddu yi mooy gannaaw sant borom bi tabaaraka taala ci xéewalam yim ñu defal ak réussite bi nga xam ne may nañu ko. Yal na Yàlla def ñu réussite ci jëfee li nga xam ne dégg nañu ko. Ñu ngi leen di jox rendez-vous, di leen fàttali pour ñi nga xam ne xamuñu programme bi, incha Allah chaque année mois de septembre lay doon, premier weekend wala deuxième weekend. Kon numéro test téléphone bi yaatu na incha Allah. Bu ko defee war nañoo bàyyi xel ku nekk rek nga def ko sa objectif, ngay laajte ndax fu ton conférence bi toll, ndax am na ñoo xam ne léeg-léeg mu jàll duñ ko yëg. Gannaaw loolu dañuy sant ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci liggéey bi, wax dëgg Yàlla, rawatina suñu autorités yi nga xam ne ñoo nekk fii, mairie Gorée. Ñu ngi leen di sant vraiment, di leen di gën a ñaax tamit ñu gën a farlu incha Allah ci jàppalante gi. Waaye tamit sapeur pompier bu Gorée ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ak commissariat bu Gorée ñu ngi leen di sant. Gorée Institut ñu ngi leen di sant vraiment, chaque année dinañu taxaw wax dëgg Yàlla, ci dinañu jox as weccet, dinañu jox ay matériel wax dëgg Yàlla, te séentuwuñu ci dara. Yàlla na Yàlla gën leen sàmm. Ñu ngi ñaanal waa embarcadère tamit, di leen sant di leen gërëm. Brigade gendarmerie embarcadère, mention spéciale vraiment, rawatina ren. Ñu ngi leen di sant, di sant Massata Fall mi nga xam ne moom moo jiite embarcadère. Vraiment toog nañu waxtaan, mais mbir yi gis nañ ni réussir na. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Donte moom Massata mi nga xam ne moo géré embarcadère yebal na ma, yónni na ma ci ay kaddu cant ci waa Gorée. Loolu nag mbokk yi lu mot a déglu la, kaddu yooya, ndax ñun ak ñoom ñoo bokk. Ñoom du ñu dem sans ñun, ñun mu ñoo de mënuñu dem sans ñoom. Daf ma wax keroog bu ñu toogee, dama bëgg nga santal ma waa Gorée, rawatina jeunes yi nga xam ne chaque jour bu chaloupe nit yi ni ñuy bëree fii, te ñoom seen effectif léeg-léeg du fi bëri, waaye xale yu Gorée yi ñoom ñooy taxaw nit ñi ba ñu ñibbi ci dal ak jàmm. Loolu ñun ñëpp jot nañ cee jaar wax dëgg Yàlla. Ñu ngi leen di sant waa Gorée, ci Massata mu ngi leen di sant bu baax a baax. Yàlla na Yàlla fay leen.